Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu muy laaj ne koo xam ne day julli te mënta ràññee farata yi ak sunna yi, ndax bu jullee ak julleem dana baax? Tontu li mooy waaw, bu jullee nam war a jullee moom dina baax. Ki fi Yàlla yónni woon alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne xool leen ni may jullee rek ngeen jullee noona, na ngeen xool ni may jullee ngeen jullee noona. Kon nañu saxaaba ya nettalee, taabi'uuna ya jaar ca, boroom xam-xam di ko bind ba mu agsi fi noonu, kuy julli rek boo jullee noona moom dana wér. Su boobaa nag xam nga ne lii farata la, lii sunna la, loola ndolleen la, ndax day tax bu sa julli bëggee yàqu nga xam ni nga koy defaree, xam lan moo yàq julli. Ndax bu fekkee ne xamoo farata yi xamoo sunna yi, mën ngaa def lu yàq julli te doo ko xam, mën ngaa bàyyi farata te doo xam ne lii farata la. Su boobaa nag julli gi day yàqu te doo ko yëg. Maanaam ko xamul farata yi ak sunna yi daal yaa ngi ci ak lënt, yaa ngi ci ak lënt goo xam ne waxtu wu jot mën ngaa sa julli mën naa yàqu te doo ko yëg, yaa ngi ci danger daal. Waaye daal ñàkk xam farata yi ñàkk xam sunna yi teewul nag ndéem julli na ni mu war a jullee rek, subaa kooku moom julli ga wér na. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj diggante ñaari jumaa, maanaam jumaa bu amee bala ñoo mën a tabaxaat jumaa, diggante ñaari jumaa yi ban distance, maanaam ban tolluwaay la war a am, ndax day nekk kilomètre. Naka noonu fuñ tabax jàkka ñaata mètre la ñu war a toogaat tabax fa jàkka? Mu ne ndax lislaam da koo tëral? Déedéet, lislaam moom tëralut ay mètre naan diggante ñaari jumaa wala nangam. Loolu mi ngi aju ci kilifa yi, loolu ci kilifteef lay dox incha allah. Kilifa gi nga xam ne daal moo jiite dëkk bi, moo ko yilif ak borom xam-xam yi fi nekk, ñoom ñooy xool rek. Buñ gisee ne soxlawaat nañ jàkk kat ndax nangam ak nangam, ñu tabax foofa jàkk. Buñ gisee ne soxlawaat nañ jumaa kat ci barabu nangam ak nangam, ñu def foofa jumaa. Waaye da deesu ko natt ci ay kilomètres wala ci ay nangam, déedéet. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj istixaar ak gisaane. Waaw, istixaar mooy li yonent bi jàngale, mu ne kenn ku nekk ci yéen bala moo dugg ci mbir na tànnloo Yàlla, mooy na ko laaj Yàlla. Ni muy def na mooy julli ñaari rakka incha allah, daal di ñaan suñu borom ak ne ko yow yaa xam, man xawma, yaa man mënuma, lii may waaj a dugg, moo xam sëy bi la wala tukki bi la wala daa am ko bëgg a bokkal liggéey wala nangam nangam, bu gënee ci man gën ci sama diine, Yàlla na ko mottali te barkeel ko, bu gënul nag Yàlla nag ma ko xaajil. Xeetu ñaan kooku moom mënees na ko wax ci wolof, ku ko man nag ci baate arab yi ba tey baax na incha allahu rabbi. Loolu mooy istixaar, nga xam ne julli jaamu Yàlla lay doon, julli ñaan. Bu dee gisaane nag mooy dem ci kenn ne ko xoolal ma nangam ak nangam ak nangam, su ko defee muy boole ay petaaw léeg-léeg, léeg-léeg mu def ay tomb, léeg-léeg mu def ay nangam. Ci gisaane moo dafa dëgganut. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku dem ci gisaane mooy arraaf. Arraaf mooy maanaam li wolof fi naan maaman, nga day wax ne moom mën naa xam lu ñëwagut.
Raxib TV.
Nee na mu defal la ay yëfam ba noppi nga daal di gëm lam la wax. Nee na kooko moom dafa mel ne rek weddi nga li Yàlla yónnoon yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yàlla ci alquran dafa ko xamal ne ko xëy bu moom kenn xamu ko, mooy lu faat loo xam ne ñëwagut, loo xam ne ñëwagut. Ci beneen aaya mu ne ko ah xanaa ba mu des rek ñenn ci ñi nga xam ne man maa leen tànnal saa bopp, te ñooña mooy yonante yeeg yenn nit Yàlla yi muy xamal yenn yi, waaye du yu ñuy làmbatoo ka petaab ak def nangam, yooyu moom xeetu tàndatu rek la, tàndatu rek lay doon. Bokk na ci laaj mbokk mi sax, bokk na ci ab laajam mooy xadis bi ba geneen wàll gi am na boo xam ne dafa wax ne bu fekkee da ngaa yëkkati say tànk ba dem fa, dem ci ab gisaane wala maaman mu di la wax ay yëf yëfaat nga di ko gëm, loolu day wàññi sa pas-pas. Nee na loola boo ko tuubut ñeent fukki fan boo jaamoo Yàlla suñu borom mën na koo bañ a nangu. Bu fekkee tuub nga ko nag kon alhamdulillah. Kon loolu day dugg ci mbokk mi laaj bi mu doon laaj yenn jëf yi nga xam ne bu ko nit jëfee mën nañoo bañ a nangu ay jëfam. Bokk na ci jëf yooyu tamit meroo ak sa mbokkum jullit. Waaw, meroo ak sa mbokkum jullit nga tong ngeen tongante, kooku dañuy wax ne Yàlla du nangooti seeni jëf. Bokk na ci yooyu bo Yàlla na ci Yàlla musal mooy bokkaale Yàlla. Ku bokkaale Yàlla moom mënatoo jëf lu baax, dafa mel ne sa jëf yëpp day màbb, la nga defoon lépp doon ab tabax la day màbb, wal iyaasu billah, wallahu a'lam. Mbokk mi day laaj nee na dafa am ko mu àndal ñu dem ca mbooloo ma di bokk ci jullit mbooloo ma. Nee na bi mu ñëwee moom dafa fekk mbooloo mi toog di taaye, moom daa ñëw daa di kàbbar daa di leen fekk ci caay ji, ci taaye ji. Waaye ki mu àndaloon moom dafa taxaw, daa taxaw xaar ba gaa yi taaye ba jóg mu doog a ànd ak ñoom. Muy laaj kan moo ci def lu dul noona. Waaw, ki taxaw xaar kooka lam def du noona. Julli moom boo ñëwee foo fekk mbooloo ma rek da nga leen di fekk.
Boo leen fekkee ñu rukkoo da ngay ñëw rek yéene kàbbar kàbbar armal ne allahu akbar, fekk yaa ngi taxaw nga dem fekki leen. Boo leen fekkee ci ñuy taaya da ngay ñëw kàbbar kàbbar armal yéene dem fekki leen, waaye doo toog di xaar. Ñu bari dañ koy def, kon loolu ñàkk xam la xëy na, wallahu a'lamu. Laaju mbokk mi ci tegu nee na dafa am imaam joo xam ne buy julli daal xayril maghdubi xayril moom xayru la koy jànge. Waaw, loolu ab yàq la, da nga ko koy laabire. Waaw, loolu du am njàngin de, ab yàq la, da nga ko koy laabire ne ko nangam ngay wax. La ma waxoon sama góor ga iyaaka na'badu moom rek la daa wax. Waaw, waaye ba ma ci waxtaanee moom ne ko nangam ngay wax, dama wax ne wax dëgg Yàlla man dama koo xamutoon, ma ne ko nag naabu ngay wax. Kon loolu rek ñu bari dañoo xamut, dañuy nekk ay mag xëy na seen njàng dëgërut wala ñu bari lu ñuy yàq ñu jiital leen ngir màgga, ñoom it ñu continuer di jàng nañ ma ne. Waaw, kon ñi leen di dégg te jubbanti wuñ leen, ñoom ñi ngi leen di ameel àq, dañu leen war a jubbanti ci yar ak teggin, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na ku doon julli am ku nar a këf sa alal nooy def? Xanaa dagg julli ga dem toppatoo sa alal joojee. Da nga teg sab saak am njóobeen jàpp ne kii mi ngi julli rek naa këf daw, kooku su boobaa da ngay dagg julli gi dem lijjanti sa alal ba jot ca, doo ko ñëw continuer julli gi. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj dafa am soxna sone ko boo ma tëkkul damay xaru. Waaw, kooku de da koy wax ay mbokkam, da koy wax ay mbokk, ah diw kat mbay ba ngeen wax ci moom ndax nee na man nangam ak nangam bëgguma ëllëg dara di xew ngeen naan yëgu leen ko incha allah. Waaye nag kooka nekku ne faaw da nga koy takk nag, déedéet. Bu Yàlla dogalee mënoo ko takk wala bëggoo ko takk tëkkoo ko, bu xaroo yow sa yoo nekku ci, bàkkaar boppam la diggante bi ak boromam subhaanahu wa taala, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj nee na ndax wérd mën nga koo jël ci lu dul ndigal? Ah waaw, bu dee wérd yu subhaanallah yi nga xam ne moo Yàlla moo ko joxe ci alquran, wadkurullaha kathira ak xeet yu mel noonu, fadkuruni ashkurkum washkuru li wala takfurun, fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun, ak xeet yooyu julli ci yonant bi, loolu moom amul, Yàlla joxe na ci ndigal, yonant bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci. Am na yoo xam ne ànd nag ay lim, am na yu ënt ak lim, yaay xool loo man. Bu dee wérd xaas nag, wérd woo xam dafa am nitu Yàlla ku ne yonant bi moo ko jox nangam, ah kon kooka su boobaa nag faaw nga topp silsila ba, mooy nga dem ci sëñ booba wala ku ko kooka mas a jox wala ku ko kooka mas a jox nga jàppale ko ca kooka, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj naafile gi ñuy tere ginnaaw takkusaan la, bu fekkee jàkka ji dañoo julli ba noppi, ndax yow boo ñëwee sañ ngaa dawal? Ah waaw, jàkka ji seenug julli yow moom jotewul ak yow dara, yow sa jëmmi bopp lañ la wax ne la boo xasee ba julli takkusaan, takkusaan laa bëgg a wax, boo xasee ba sëlmal takkusaan mënatoo naafila. Amaa yow jullee go waa jàkka ji julli ba noppi, loolu yow moom sa concerné wu la. Kon foofu ñu bari dañ fay juum, waxuñu ne waa jàkka ji buñ jullee ba noppi, déedéet, dañ ne ku sëlmal julli takkusaan rek tere nañ la naafila ba keroog ngay sëlmal timis. Wallahu taala aalam. Bismillahi rahmaani rahim. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi ne dafa am soxna su mu bëggoon a takk, ñu xamal ne ko soxna si mënoo koo takk.
Raxib TV.
Ñu ne ko soxna si mënoo koo takk ndax sa baay, sa jabari baay bu ndaw la woon, maanaam sa baay bu ndaw faatu bàyyi fi soxna, ndax soxna soosee di nga ko mën a takk wala déet? Bu dee ci lislaam waaw, di nga ko mën a takk. Kon ñi ko wax ne ko mënoo koo takk, xëy na dañ koo teg ci xëy na daa jege wala xëy na daa rafetut ci ñoom, waaye bu dee ci lislaam moom araamut. Lislaam moom li mu xaraamal mooy sa jabari jëmmi baay, sa baay ci boppam, sa baay bi la jur soxnaam. Ok, kooku moom kum xas ba denc rek, kooku moom xaraam na la yow doom ji. Naka noonu it doom ji nga jur yow, góor gu nekk doom ji nga jur bu xasee ba takk soxna rek, soxna soosa araam na la. Waaye ñi ci des ñëpp, sa jabari nijaay ak sa jabari baay bu ndaw ak xeetu mbokk yooyu, ñooñu seen jabar araamut, araamut, dagan na la de. Su ko defee ña ko wax ne ko mënu ko de, ñu ne xëy na kon dañoo jàpp ne xëy na daa jege wala boog xëy na ñu jàpp ne xaraam na, waaye daal araamut. Léegi nag ndax rafet na wala rafetut na wala nangam, loolu nag moom ñoom ñooy xool. Naka noonu tamit mu ne takk jigéen joo xam ne da doon wujjeeg sa ndey ju ndaw, sa ndey ju ndaw maanaam sa rakki yaay wala sa magi yaay, jigéen joo xam ne da doon wujjeeg moom, nee na ndax kooku dina la dagan? Ba tey ñooyam dagan na, dara nekku ci, dara nekku ci. Waaw, kon jigéen ji moom wujjee gi mu doon wujjeeg sa rakk yaay, loolu du ci dara, loolu du ci dara.
Waaw, kon daal boo tuddee Moodu Jóob, ñu la Faatu Jóob mii de mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay ci misaal. Faatu Jóob nag fa mu doon sëy doon na fa wujje ak Xadi Jóob, waaye ginnaaw Yàlla dogal na nekkatu fa, xëy na wujjeetuñu, maanaam daal tas na ci borom këram. Suba su la neexee yow man ko takk de, dara nekku ci. Kon takk jigéen joo xam ne da doon wujjeeg sa magi yaay wala sa rakk yaay, dara nekku ci, ba tey moom it dagan na. Kon xëy na ñi ko ko tere xëy na seen xalaat la, wala boog dañoo jàpp ne daa rafetu wala, waaye daal bu dee ci lislaam moom amul problème ci ñaari laaj yooyu, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ndox moo xam ne ay garab dañ koo tiim, xobi garab ya wadd ca ndox ma ba soppi ndox ma, ndax ndox ma laab na? Waaw, ndox ma laab na, mën naa laabal. Bu fekkee loolu dong mooy jafe-jafe bi, bu fekkee xoolaat nañ ko ci genn amul leneen lu ko yàq, ndox mi daal laab na, lenn daal moo nuru lu ko yàq, mooy garab yi ko tiim xobee da ca wadd, loolu moom mënta yàq ndox ma insha allah, wallahu aalama. Mbokk mi laajit bu fekkee ne nit ki dafa julli jiwul ajjuma, ñu ne ko da ngay xaar ba ñu julli ajjuma ba noppi ngay doog a julli tisbaar. Waaw, loolu day bu fekkee ne moom waa ji dafa amul ngànt, maanaam daa war a dem jumaa ja mu tàyyeel wala mu topp bakkanam ba demul julli ci, kon kooku moom mënta julli. Bu jullee te julliwuñ ajjuma julli ko du baax, ndax moom ajjumaa ko war, tisbaar waru ko. Xëy na bu demee ba ajjuma ja jeex, nga xam ne ajjuma ji moom jeex na, tisbaar fi sës, mu doo koy julli, kooku moom mënta ñàkk. Amma bu fekkee ne moom dafa am ngànt ci misaal, wala muy jigéen, kooku moom kenn tënku ko, kenn defalu ko ab sart ne ko bala ngaa julli tisbaar faaw dañuy julli ajjuma ba noppi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, du ci ab sart, du ci ab sart. Bu bàyyee nag bañ julli ajjuma ba noppi rafet na, waaye nag jigéen ñi ak képp koo xam da ngaa am ngànt loo xam yow mënoo, ni ki am musaafir la wala jigéen la wala koo xam ne moom wóor na ko ne dafa feebar, moom lu yàgg-yàgg feebar bi fi li feek ñu julli ajjuma ba noppi du fi wér. Ñooñu bu tisbaar jotee rek, maanaam alxamis, day xool alxamis ja jiitu ajjuma ja tisbaar ban heure la nekk. Ñoo ko tisbaar kat fi mu toll nii mi ngi 1h35 ci misaal. 1h35 bu jotee, moo xam jumaa ja julli nañ wala julliwuñ, ñoom bu leen neexee mën nañoo julli, mën nañu julli seen tisbaar. Waaye nag ki nga xam ne daa war a julli ji ajjuma mu tàyyeel, nga xam ne moom wala dafa am ngànt, wala dafa am ngànt sax, waaye ngànt li nag mën naa am bala ñoo julli ajjuma kat mën na fee jeex mu dem julli ci. Waaw, kooku nag na xaar bañ julli ba noppi, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne da doon tukki ne ci aw yoon, oto xaw a jafe lool, bi demee ba julli jot mu daal di liqaam, daa tàmbalee julli, mu dégg oto di ñëw, mu ne comme oto jafe na, ndax mën naa dagg julli gi, arrêté oto bi, ndax kat mën naa am oto bi bu continuer julli gi ba oto bi jàll balaa beneen oto ñëw mën naa yàgg. Tontu li mooy déedéet, ndoo dagg julli gi de, ndax yow julli gi ci defee nga koy nar a dagg. Boo ko daggee ci misaal, mën ngaa dagg julli gi daal di arrêté oto bi mu daal di jàll bañ a taxaw, te yow dagg nga sa julli ba noppi. Bu fekkoon sax danga ne oto bi dafa gaare taxaw, ne ma man ka damaa yàgg mënuma laa xaar ngay julli nangam nangam sax, te xëy na xam nga ne bu xasee ba jàll nga xam ne moom loolu wóor na, waaye oto boo dégg muy ñëw dong, waaw man ngaa ñëw fekk muy oto bu fees wala bu oto boo xam ne borom du taxaw, nga fekk nga dagg sa. Kon julli dee su ko daggee noonu ci ay defe naa defe naa. Ñaareel baat loolu mu yaakaar mooy li mu wax ne mën naa am oto bu jàllee beneen mën naa bañ a am, loolu da koo yaakaar rek, waaye loolu amu ci dara lu wér. Te it li gën a wóor sax mooy ne boo jëfee ndigalu suñ borom na la ko nam la ko santee, nga ne amoo dara loo jàq ko ci oto buy ñëw ak yëpp a ci yem, yow daal jàpp nga ne suñ borom moo la digal nga julli, yaa ngi julli, suñ borom moomee mën na laa gaaw xettali ngir jëfe gi nga jëfe ndigalam, ngir jëfe gi nga jëfe ndigalam. Kon nag kooku wërta dagg julli gi, araam na muy dagg julli gi, ndax amul dara lu war a tax mu dagg julli gi ngir ay yaakaar naa wala defe naa nangam nangam. Na rafet njortu ci Yàlla, àggale ak jullee, bu noppee mu daal arrêté, mu arrêté, continuer arrêté waat insha allah, wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj nee na menn mbokk ngi nii moo xam ne mokkulul taaye ju mujj. Damaa xamul nag lu muy tuddee nit ñi lu ñuy tuddee taaye ju mujj léeg-léeg, ndax taaye moom ju njëkk ji mooy ju mujj ji rek. Li ngay taaya boo toogee, boo amee ñaar rakk taaya, boo demee ba ca julli gi jeexit, même li nga jàngoon fee ngay jàngaat, kon benn la, jenn taaya moo am. Léegi nag jotaay bu mujj ba nag dañ cee yokk julli ci yonant bi. Kon xanaa mbokk mi daa war a laaj ne mokkulul julli ci yonant bi moo gën a gaaw. Bu dee mokkal na attaxiyaatu lillaahi, taxiyaatu lillaahi moom toogaay bu njëkk ak bu mujj yëpp, taay ju njëkk ju mujj yëpp moom ngay jàng moom. Waaye ju mujj nag boo jàngee attaxiyaatu ba mu jeex da nga cee yokk julli ci yonant bi.
Damaa yaakaar kon loolu la bëgg wax, mokkalul julli ci yonent. Julli ci yonent bi nag jullit ñëpp mokkal nañ ko moom. Waaw, wala boog jullit bu ko mokkalul yombut. Julli ci yonent bi ñëpp war nañ ko xam, ndax boo ne allahumma salli ala Muhammad wa sallim, julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Boo ne sallallahu ala Muhammadin nangam, julli ci yonent bi la. La ca gën nag mooy mu am salaatu ak salaamu, teyit nga boole ci waa këram, allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim, wala wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Loolu boo ko defee rek julli nga ci yonent bi. Kon kii nga wax ne mokkalu ko, xëy na daa am julli ci yonent bi bu gën a gudd, mooy salaatu ibrahimiya, man naa bañ a mokkal kooku. Waaye boo defee, bu fekkee mokkaloo salaatu gu gudd gi mooy salaatu ibrahimiya, allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi kama sallayta googu, boo ko mokkalut, boo ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wér na. Kon ki ko mokkalut danga mën naa jàng rek salaatu ibrahima, waaye ñu xamal ko ne ko nag man am na geneen julli ci yonent bi bari na ay xeet. Boo mokkalut bi it mën ngaa defaale bee, su ko defee nga dem jàngi bee nag, loola moom baax na. Waaye bu noo jullee ci yonent bi rek moom wér na. Ñaareel baat, nit ki bu fekkee daa am lu mu war a xam ci diine lu mu xamul, da nga ko koy laabiré, comme li mbokk wax naan mën naa am su ma ko waxee, yooyu yëpp ay defe la. Waaw, gis nga képp koo xam ne daa am loo ko war a laabiré, nga taxaw naan ah mën naa am su ma ko laabiré nanga, yow amoo, yow da nga koy laabiré ba mu wax la dara nga doo ko wax. Loolu àq la de, danga ci layoo nit yowmal xiyam. Taxaw ñoom suñ borom kat man lii xaw ma ko woon, moo ne diw mi de xamoon na ko, waaye nee na dafa defe woon ne su ma ko waxee nangam nangam nangam, kon amel na ma àq, ndax moo ma tooñ, ndax xamal na ma lu mu war a laabiré te laabiru ma ko. Wa tawaasoo bil xaq wa tawaasoo bis sabr. Ay jullit dañuy laabirante, dañuy laabirante. Yonent bi alayhi salaatu salaam dana woon diina ji de laayante biir la. Ñu ne ko ci lan? Mu ne laayante biir da yaatu na ci Yàlla ak yonent bi ak diina ji lépp rek.
Raxib TV.
Waaye ñu bari dañ la man kay xam naa ne sax na gis na muy jullee baaxut, wala ni mu jàng Alxuraan ji baaxut, wala ni mu defee nangam, waaye damaa ragal boo ko waxee nit ñi day gas boppam. Déedéet, wax ko ko ba mu gis boppam nga am aw lay yowmal xiyam. Suñ borom kat man kat waxoon naa ko ko, waaye moom lii la ma tontu, man def naa sama warugar. Waaye taxaw naan su ma ko waxee nii man daa ruus naa ko wax nangam nangam, danga ko amee làq de, danga ko amee làq. Lu ab tomb la bu mat a taxaw seen, wallahu aalamu. Laaj bi tege mbokk mi leerlu, dafa fase woon soxnaam ñaari fase, ni ko fase ko fasewaat ko, ginnaaw bi soxna si génn ci loxoom dem feneen ñëwaat, nee na mu fasewaat ko, ñu ne ko fase mii nga ko mujj a fase, maanaam duñ ko booleeg ñaari njëkk ya daal. Nee ba mu laajee loolu lañ ko wax. Waaw, li wér nag mooy jigéen loo ko fase li fekk matul ñett rek dañ koy wàññi. Bu matee ñetti fase nag nga takkaat ko, ni ki keneen takkaat ko ba nga takkaat ko, kooka lañ koy doog a effacé. Kon bu fekkee da nga koo def, jàppal ne da ngaa takk jigéen ñett, da ngaa fase jigéen ñetti fase takkaat ko. Boo ko fasee ñaar, bu sëyee feneen ñëwaat tamit nga takkaat ko, ba tey ñaaree ña nga fa taxaw di la xaar. Boo ko fasewaatee kooko ñett lay doon, kon kooka nag doo ko mën a takkaat baax de saw ji rek. Bu fekkee mbokk mi dana da koo def, boo ko defee na la wóor ne kon yaa ngi ci. Kon xamal ne nekkoon nga ci lu xaraam xamoo ko woon, léegi xam nga ko. Ah, ku nekk ci lu xaraam xamoo ko woon xam ko nag, mooy daa cee génn ca saasa rek moo ca war, te xam ne njuumte la woon, wallahu a'lam. Mbokk mi day leerlu, nee na ku am ay góom su ko defee bandaas ko wala mu taf ko, buy jàpp nu muy def. Waaw, bu njëkk de dañ la ca njëkk mooy dañ naan ko da ngay xool ba xam ndax góom yi nga yore wala lakk-lakk bii est-ce que mën nga koo raxasam déet, ndax mën naa nekk ab góom bu rab ñu mën koo raxas. Bu fekkee mën nañ koo raxas kon kooku da nga koy raxas. Boo nee mënuma koo raxas, ñu ne la ndax mën nga koo masaa moom góom bi ci boppam, nga xam ne boo jàppoo ba agsi da ngay raxas tànk bi li nga ci mën a raxas, nga ñëw ba ci côté góom bi nga tooyal sa loxo raay ko. Bu fekkee loolu mën naa nekk moom ngay def. Waaw, boo ko deful du baax de. Bu fekkee loolu mën naa nekk, loolu moo jiitu. Kon ay maraaxila la, ay day toftaloo. Boo nee ah man de loolu mënuma ko, wala su ma ko defee kat nangam nangam, wala góom bi kat médecin yi ñoo ko bandaas te dañ ma bu ko dindi, waaw, subaa ko ñun la masaal ca kaw bandaas ba, waaw, wutal dara nga teg ko ca nga masaal ca kaw loola. Kon noonu nga koy toppoo rek incha allah. Waaye nag boo mënee bee moom ngay def, maanaam daal dafa mel numéro 1 ak 2 ak 3. 1 bi mooy raxasal góom bi ni nga ko war a raxase bu dee doo ci gaañu. Nga ne mënuma ko, ñu ne masaa ko moom jëmmi góom bi ci boppam, nga ne doo ci def dara, wala ba xëy na garab ga ca nekk ci def. Nga ne mënuma ko, ñu la kon taf ba nga ca def wala bandaas ba wala na ko médecin yi takkee, nga daal di masaa ca kaw. Kon noonu nga koy toppaloo, nga koy toftalee. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj jigéen joo xam ne day iddawu.
Ba am xëy na daa war a iddaw daal ñetti deret, mu daal di gis benn jenn deret ñaar, daal di njaalowaat moom ndaw sax, nga ne kon boole na ñaar, moom mi ngi iddaw ba noppi njaalo, war a indi lu ñu tudde laablu. Waaw, kon kooku su boobaa laablu ba rek, waaw, day laablu rek, ndax bu laabloo idda ji day dugg ci biir. Waaw, su ko defee day xool bi gën a yàgg rek. Xam nga buy laablu ñetti deret lay laabloo, as gor li muy iddawoo buy laablu moom lay laabloo. Kon kooku su boobaa day toogaat ñetti deret, nga xam ne moom bu toogee benn deret léegi idda ja moom deret ja dugg na foofa, mu toogaat yeneen ñaari deret. Waaw, kon daal ci gàttal ñetti deret lay toogaat rek. Su boobaa kon idda ja ak laablu ba lépp mat na, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ko am ay soxna mu aye ci kenn ki waaye kooka tere ko boppam, ndax sañ naa génn dem aye ci keneen? Déedéet, ndax ay gi moom moomu ko, ndaw see ko moom. Ayit du sëy, maanaam du dafaaw da ngay séq moom. Kon bu fekkee ne da ngaa bëgg séq ak moom mu bañ, kooku kay problème la boo xam ne kooku moo gën a yeyoo nga aye ci moom sax. Ndax lan? Ndax mooy problème am na. Problème kay bu amee da nga ko war a xool noo koy faje. Waaw, ndax góori njóobeen yi moom dañoo kiimaane, ñoom moom problème am na rek moom li muy njëkk a xalaat mooy léegi est-ce que mën naa dem ci keneen. Waaw, léegi problème bi nga fi bàyyi nag, yow kay jigéen ñi xëy na mer na wala am na lu ko neexut wala nangam nangam, kooko kay moo war a gën a aye sax, moo war a gën a aye, ndax am na jafe-jafe boo am diggante ñaari jullit, diggante ñaari way dencante. Kon kooko waxtaan ak moom moo ci sës, waaye rek naa ko gedd, naa ko fa bàyyi dem ca keneen, loolu du noonu. Kon dëgganut jigéen boo waree aye, ndax aye moom mooy nga war faa fanaan rek, nekku ne aye mooy faaw da ngay sëy ak moom ni ko ñu bëri yaakaare. Xëy na am na ñoo xam ne jigéen ji bu fekkee dafa gis deret baax dañuy jàpp ne moom waruñu fa aye, ndax ay moom ñoom sëy rek lañ ko jàppee. Loolu nag baaxul, ndax day mel ne jigéen mu am morsa ko ko jàppee boo xam ne maanaam yow sa intérêt rek boo ñëwee moom na nga def sa aajo. Déedéet, déedéet.
Raxib TV.
Même bu feebaree ba nga xam ne xam nga ne mënta sëy ak yow wala muy gis deret yi baax, teewut da nga ko war a jox ayam ba mat sëkk. Boo ko meree tamit, loo ko mere mere, ay gi moom moo ko moom. Góor ñi nag dañoo defe ne ay gi ñoo ko moom, moo tax jigéen ju leen neex di ci mbugal di ko xañ ku leen neex, loolu dañ leen koy xisaab bis penc. Jigéen ay gi moom moo ko moom, ak xam la, loo ci dindi lu ca bokkut ndax da nga ko mere wala nangam nangam nangam. Néewuñu nag boo ayee ci moom faaw da ngaa war a sëy ak moom, loolu moom mi ngi aju ci seen soxla yi ñaar rek, seen bëgg-bëgg. Kon boo ko laajee boppam mu bañit, kooku moom teew daa war a ay ak ayam bam jeex tàkk rek nga doog a jàll feneen. Bu fekkoon nag dana la néeg bi moom doo fi fanaan, nga xam ne kon am nga ngànt, da ngaa war ay ci moom, mu ne fii bu fi tëdd nangam nangam, tëj buntam, ah kooku nag mën ngaa jàll ca keneen moom. Waaye ñàkk sëy képp nag loolu yëqul ay ka, kooku moom waxtaan moo fa sës, laaj ko lu ko metti, laaj ko nangam, bala ngaa nekk di teel teel ak di mer luy, ndax moom am na jafe-jafe. Boo amee jafe-jafe nag waxtaan xool noo ca génne moo gën a yey nga di ko yedd naan damay seeti feneen, déedéet, tey dëgërut, wallahu a'lam. Laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu, nee na ab jullit bu fekkee dafa takk ab chrétien, maanaam jigéen joo xam ne chrétien la, ñu bàyyi xel nag ne chrétien yi nga xam ne ñoom dañuy jàpp ne Yàlla dafa am doom ak nangam nangam nangam, ñoom moom ñoom ay nga xam ne ay bokkaalekat lañu. Ah, ñooñu ndax dagan na nga takk leen? Ndax chrétien bañ koy wax mooy chrétien yi nga xam ne dafa am pas-pas boo xam ne bokkut ak pas-pas li ñu tudde trinité. Waaw, loolu moom daal xam naa ne li gën daal mooy bañ a takk ku dul jullit rek, ndax fi mu toll nii ñi fi nekk naan chrétien laa ak yahuud laa, daanaka ñoo yéefari benn lañ, soreetuñ de. Waaw, ndax boo delloo seeni pas-pas ya ñuy gëm moom daanaka loolu day dem ci li Alxuraan ne bu leen takk al mushrikaat, daanaka ñoom dañuy dugg foofu. Ndax ku njëkk daa am na chrétiens yi amoon nañ luñ daa topp, am seen téere buñ daa jéema, waaye daanaka léegi daa mujj fi daa mujj. Moo tax boo bëggee mucc daal jaxasoo na jaxasoo koo xam ne koo takk te du jullit rek, ak doonte danaan chrétien la wala nangam, boo saytoo mbiram rek da nga xam ne daanaka lislaam mayu la nga di ko takk. Kon la gën a wóor ndekam daanaka diine chrétien ju set yoo xam day dellu ci seen cosaan ya, waxuma sax cosaan yu màgg a màgg, waaye cosaan yi ñu daan sukkandikoo rek. Alxuraan nan xaaloo inna nasaara, nga ne moom am na lu ñuy gëm, am gëm yenn principe yi daanaka bëreetut. Waxalaa kullin, laaj bi moom du lool. Laaj bi mooy ab jullit bu góor bu bëggoon a takk ndaw jigéen joo xam ne moom chrétien la wala bokk yahuud la, fan lañ koy takke? Fan lañ koy takke? Li war a njëkk a leer mooy ñu xam ne lislaam takk wutulu ko barab. Xam nga kii laaj moom chrétien la laaj, waaye même jullit, même boo noon jullit bu góor buy takk jullit bu jigéen fuñ koy takke, lislaam moom amul loolu. Lislaam néewut benn barab lañu war a takk, fuñ ko takke baax na. Kon loolu lu am solo la. Nii ñuy def nii di takke ci jàkka yi dafa rafet rek, xëy na Fi ne boo demee ci yeneen réew yi ñoom xamuñ loolu. Boo demee ci yeneen réew yi jullit ñi masalan, bu ñu takk soxna ñoom xamuñ jàkka. Jàkka fii suñu aadal rek, xëy na mag ñi ñoo ko fi indi ngir xam ne ab sëy bokk na ca lañ ca rafetlu lool mooy mbooloo, te jàkka ja mbooloo fa lañ daje, ñu kalkin daal di dugal ne nañ ko def ci jàkka ji. Waaye du diine, di nekku ne diine moo santaane ne ab sëy ci jàkka lañ koy takke. Waaw, gis naa benn imaam bu ciy wax ci télé bi naan ab jullit bu góor buy takk ab chrétien ci jàkka ja lañ koy takke, loo xam ne waxi boppam dong la, xam ne amul fenn fu mu sukkandiku. Ku ko laajoo ne ko lii ku ko wax du la mën a tontu dara. Moo tax Yàlla noonu Yàlla yërëm, ndax ñi jekku télé yi di fa toog, wax dëgg Yàlla nit ñi di leen déglu naan maa ko dégg ca télé bi, wax dëgg Yàlla boo leen di déglu da ngay xam ne yëf yi am na problème, ndax nit ñi dañ leen a wóolu te wax dëgg la ñuy wax la Yàlla xam doy na.
Raxib TV.
Waaw, Yàlla noonu Yàlla dimbali. Te nag Yàlla dogal na moom ñoo jekku télé yi, ñoo fa toog, moom ñoo fay toog di wax, jigéen ñi di leen laaj ñuy wax rek ñuy wax rek, moom daal kiimaan la. Kon lislaam amul barab barabu takk sëy, lislaam amu ko, du xadis, du borom xam-xam yi, du dara. Sëy moom fu ñu ko mën a takke rek, fu ñu mën a daje ca saal baak fu ñu mën a toog rek, bépp barab, ndax dafa mel ni xeetu contrat rek. Waaw, fu ñu mën a toog daal daje ngir wane ne diw mi may nañ ko diw ci farata ak sunna nangam nangam, mu jeex ñu joxe can gaak yooyu rek baax na, ci kër gaak ci saal baak ca mbedd maak fu ñu ko mën a defee rek. Kon lislaam moom amul sax barab nag far benn am wutalu ko sax jullit bi, waxuntu mag di ko wutal chrétien bi. Waaye su boobaa rek jullit bi moom bu mu dem ca, bu mu leen fekki, yow jullit bu góor bi booy takk seen doom it bu leen fekki si ca dara, ñu naan la faaw nga ñëw ci église bi def nangam ak déedéet. Waaw, ñun daal nañ la ko may ci yow ni nga gëmee sa diine, ci lii la sa diine may ak lu mën a mayut. Réception boo xam ne ñaan comme moom du jullit, waaw sañ ko koo jëndal sàngara, dara lu xaraam sañoo ko koo defal. Ndax moom dégg naa sax benn waaye mu naan ñoom seen diine may ne la ñu naan sàngara, loolu ku ko wax xamoo lu xew. Waaw, diine chrétien mayu la ñu naan sàngara de, déedéet, mayu leen ko. Ñoom ñoo jekki-jekki di ko naan, waaye seen diine mayu leen ko, dëgënut. Mayu leen ñu naan sàngara, mayu leen ñu lekk mbaam xuux, ñoom ñoo koy defal seen bopp rek, wérut seen diine. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Li moo fi jotoon dajaloo ci ay laaj, lépp lu fi jub ci ndimbal sunu borom rek la. Yàlla Yàlla nangu ko te làqal ko fa yàq eggut. Lépp lu ci nekk ci njuumte matadik doomu aadama la, Yàlla Yàlla jéggal nu ko, borom xam-xam jubbanti ko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahabatihi ajmain wa sallim.